Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki taalibe yi nekk Touba te nekku leen ci ay daayira, nekku leen ci ay kuréel yuy taxawu dëkk bi li tax sëñ bi sanc ko, nekku leen ci jàng ak jàngale, nekku leen ci istirqaa mooy ak jaamu Yàlla, nekku leen ci xidma, waaye nekk ci bakkan. Yéen wax ji tey yéen ko moom, muy ay see yooyu ma fay dégg, ay see ndaamaatoog ay see Madiana, ay seer képp ngeen nandite wu leen. Yéen bu ngeen nandite woon, ñun ñi nga xam ne sax Cees la ñu ganee àddina, ñun yooyu dañ koo seexlu. Ñun kenn gisuñu ci benn stade, kenn gisuñu ci benn soirée. Maanaam ñun loolu sëñ bi ne ñun moon tee nelaw, moom lañ bëgg. Te xéewal googu bi ko sunu borom nammalee jullit ñi, dafa yebal ci ñoom yonent bu leen wax nañ war a def, bu leen yar, di leen jàngal, di leen yee. Laqad manna Allahu ala almuminina iz baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Sunu borom bi mu namee nit ñi jub, dafa yebal ay yonent, te loola xéewal la ko tuddee. Laqad manna Allahu alal muminina. Ban ca jógee ñuy yeesal diine di ay boroomi xam-xam topp ci ginnaaw yonent yooyu, sonn lool ngir nit ñi jaar fi war a jaar. Tuubaa googu Sëñ Tuubaa sanc ko ngir sunu borom, sancin wu sell woo xam ne booba su ko neexoon dem fu ko neex ci àddina bi, ndax booba la ko sunu borom may mooy fu mu jubu rek yiwu Yàllaa nga fa. Waaye mu jubu Bawal foo xam ne nit ñi dañ ko doon daw ndax jaww ja na mu mel, ndox maag lépp, teewul moom sëñ bi mu ñëw fa rek ngir yar ak yare. Tabb si fa, mayul woon kenn mu fekk ko fa ci lu dul ndigalam, ndax lam fa bëgg a def mu mën ko faa def. Tey jii dëkk bi yaatu, am yërmande, am ci ñoo xam ci koom la ñuy dàq si, waaye sëñ bi moom koom mi ñëw utti ko fa, amul benn jafe-jafe ci moom. Teewul rek waggaral ko moom li Yàlla moom. Am ñoo xam ni nangam la ñuy sàkku, kenn ku nekk li ngay sàkku rek, ñu bëgg àddina ak ñu bëgg alaxira. Waaye bu ngeen fa dajee nag moom, li ëpp mooy jéem a soppi xar kanamu dëkk ba moom, def ko mu nekk dëkkub seytaane, te loolu du ngeen ko man mukk, mooy du ngeen gañee. Kon nag yéen a fa nekk di créer ay ASC, di wuy ci ay soirée, di watu ay dégradé, jigéen ñi di sol ay suufes, ay korok tok, ba noppi ni di bëgg ñu bàyyi leen ci. Loolu nag laa leen bëgg a wax ni du am mukk. Yéen du ngeen gañe moom. Xawma bu ngeen defee pile face du ngeen gañe, bu ngeen defee série penalty du ngeen gañe. Amul dara lu ngeen mën a gañe ba ñu bàyyi leen Touba ngeen def ko ni ngeen ko bëgg a def. Yéen seen yitte mooy fekk symbole yi gën a rëy, mandarga yi gën a rëy Touba, suñu leen bàyyi woon ay stade yéen ngeen koy soppi, ndax ndeket ay jaamukatu bakkan képp ngeen. Waaye kon nag noonu xaaf leen, noonu xaaf leen ngeen génn dëkk bi. Damay bañ a boole baat bi, teqante rek laa ko man. Waaw, mooy noonu xaaf leen ngeen génn dëkk ba, kon ngeen jàll fu leen neex. Waaye Touba moom mun leen koo def noonu, ndax Sëñ Touba radiyallahu taala anhu bi mu koy sanc, pacte bu leer la bind ba fi: alhamdulillahi alkarimi silminan ala istighali bi furudin wa sunan, ala istighali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani wa xaadani ilayhi bi taxalli min bahdi ma hadaba bi taxalli wa jarrani fihi ila al ulumi wal fawdi bil amali bil maalumi. Lii la Sëñ Tuubaa wax ni moo tax mu sanc dëkk boobu. Loolu leer na moom ko moominu wér nag, woo xam ni ba mu ko moomee itam Yàlla la ko delloo. Sanc ko ngir jàng ak jàngale, ñu fay tabax aw ndaw, dafa mokkal alquran, dafa jaamu sunu borom, dafa sàmm diine, dafa yar njabootug diine, dafa jokkale mbokkuk islaam. Nga xam ne dëkk ba lépp la fa nekk soppalu. Am ay boroomi bakkan yoo xam ne ñoo dem bàyyi ko seen dëkki maam ak yooyu, wala sax ñu gane àddina ci biir dëkk bi ba noppi di ay mbëri bakkan. La tax mooy tële nañoo tàggat seen bakkan ba wan ginnaaw bànneex yi. Xubu shahawa mooy dañoo bëgg bànneex, waaye bëgg googu ñu ko bëgg nag, au lieu que ñu dem seeti ko fa mu am, ñu lànk nag ni biir Tuubaa la ñuy nekk nag, ci biir kër sunu borom googu la ñuy nekk nag, kër Sëñ Tuubaa googu la ñuy nekk nag, nekkee fi bakkan te bu leen kenn xosi, ndax lu waay réew mee leen may nangam, droit à l'éducation, droit sportif, nangam nangam, di wax ay droit. Ñu noq ngeen baat bi moom da ngay wër wër wër, waaye munoo fexe ba kii mooy da ngeen a xamadi nag, waaye du ngeen gañe. Moo xam nag fils tête ngeen def wala pile au face wala lu ngeen def rek, du ngeen gañe, ndax yéen li seenu gañe mooy Li sëñ bi wax bañ a am, li ngeen bëgg yéen am. Te loolu àddina mënu ko. Àddina mënut a fexe ba jël seen kàddu teg ko ci kaw kàddu sëñ bi. Te maa ngi leen a xamal ni yitte jooju ngeen ci gar teg ko ci, te ngeen koy yàq rek, jëmee leen ko ci leneen. Bu ngeen ko jëmee ci ut alal, di ngeen am alal. Bu ngeen ko utee ci, bu ngeen ko jëmee ci ut daraja, di ngeen am daraja. Bu ngeen ko jëmee ci siiw, da ngeen siiw. Waaye bu ngeen ko jëmee ci fexe wàcce baatub Sëñ Tuubaa, da ngeen koy yàq rek, ndax loolu perte sa énergie la. Da ngeen mokk ba mel ne aw dër, ndax ñii leen Sëñ Muntaxaa booleel, maanaam su dee ci wàlli fànni dëgër bopp rek, mooy fànni dëgër bopp, ñoom ci ndigal képp lañ ko def moom. Lépp lu waay di xëccoog ñoom, soo ca dëree ñu bàyyee la ko ba mu des ndigal, ndax ñun mooy seenug jaamu Yàlla te mooy njabootu Cheikh Ibra. Coow coow ba fi rek, gis nga na yëf yi yëngoo woon, wat nit nangam nangam, droit de l'homme nangam di wax. Te li sëñ bi bëgg, ginnaaw police ñoom duñ ko man, mën nañ cee jàpp rek waaye mënuñu lépp. Gendarmerie duñ ko man, mën nañ cee jàpp waaye mënuñu lépp. Te ndigalal sëñ bi nag moom, jëfe lenn li bàyyi li ci des, loola moom Cheikh Ibra moom du ko def moom. Moo tax nag jox na ko Cheikh Ibra nag, police ak gendarmerie nag di leen ci jàppale nag. Incha allahu da ngeen bàyyi football bi, da ngeen bàyyi col gu bon gi, da ngeen bàyyi tox mi, da ngeen bàyyi naan gi, da ngeen bàyyi quartier Touba yi ngeen bëgg a soppi quartier Ndakaaru, ay buntu Pikine nag, ay nangam nangam, da ngeen di sóob rek. Quartier yu sell yi di Ndaamaatoog di Madiana, nga xam ne dañ koo sance woon ngir yar fa bakkan, yéen ngeen nag bëgg faa nekk féeteerloo bakkan, suul lañ fa defoon lépp. Loolu murid yi duñ ko seetaan. Kooku nag ñun woowuñu ci àdduna bi seere, ndax ñun àdduna du suñu seere ak yéen ci biir dëkkub Sëñ Tuubaa bi. Sëñ Tuubaa moo fay seere boppam ak boromam ak malaaka yi. Fom yi da ngeen ko bàyyi, final yi ngeen di waaj ak soirée yi ngeen di waaj yëpp, ñi ko sëñ bi saytuloo ñoo yéen a dëkk, lu ngeen def xam nañ ko, te gënoon leen a mokkal dëkk bi. Ay bawal bawal leen ni yéen. Liñ leen rawee mooy ay murid saadix lañ yoo xam ne fu sëñ bi joxoon ñoom duñ ko mooy. Yéen nag bakkan ngeen di jaamu nag, kon du ngeen mas a gañe mukk. Génn leen ci yii ngeen nekk te dem ci daayira yi, wala ngeen dajale lool seen keesu fo yooyu ngeen tabax ci jumaa, comme ni Hizbut Tarqiyyah def, boole kook jébbale 402 millions. Li ngeen di def maanaam du dara dara dara, coowal mbott dong la, du tee naani gaynde yi ci déeg bi. Gaynde gu mar jëm ci déeg bi, coowal ay mbott du ko tee naani. Mooy seen coow yi ngeen di coow ak di jëfandikoo presse beeg yooyu, caaxaan képp ci ngeen nekk. Fii ab ministre lu mu arrêté kenn du ko def, lu ab préfet arrêté kenn du ko def, ab commandant dong suñu leen woon match boobu bu mu am doo am. Te ñooñu seen kàddu nag mu ngi ci suufu kàddu Sëñ Tuubaa, suñ kàddu Sëñ Tuubaa gën a kawe ci ñun. Kon bàyyi leen tooñ te bàyyi ñi ngi ni jéem a jël opinion publique ay témoins yooyu. Football kenn terewu ko Thiès gii, kenn terewu ko Ndakaaru, kenn terewu ko Saint-Louis, kenn terewu ko fenn. Touba lañ ko tere te war nañ ko faa aaya nag. Te loolu da ngeen cee war a bég, ndax àdduna bi yëpp, réew mi yëpp mun ñoo bokk di def dara. Faaw am benn dëkk boo xam ne moom dañ koo jagleel ilaahiya dong nag moom, Yàlla képp rek, te ñun am nañ ko, mooy Touba googu. Léegi nag yéen foofu nag ngeen ñëw di fa xat-xatloog sëñ bi. Sëñ bi bu sañoon fépp doon ay daara, gis ngeen mu ñëw ba jël complexe boo xam ne stade la woon, mu laaj ko ci turu Sëñ Tuubaa ak kattanuk Sëñ Tuubaa, def ko daara alxuraan. Loolu ci ngeen waroon a yeewoo ci ni sëñ bi moom bu sañoon boo dem luy malaab fowukaay, ñu def ko mu doon fu ñuy tàggatee aw ndaw, fu ñuy jànge alxuraan, dafa jàngale alxuraan, wala ñu muy jumaa. Gis ngeen sëñ Cheikh Saliou génne ci alal lu bari, jënd pàkk boo xam ne dañ fa daan fowe, def ko muy jumaa. Kon ndekete Sëñ Tuubaa moom yitteem mooy fo mi jeex takk ci àddina bi, nit ñi jubu seen borom. Yéen nag yéen seen yitte mooy Tuubaa sax ramzu yu bari, symbole yu bari, ñu soppi ko def ko ay fowukaay. Léegi nag yéen ñooñu du ngeen gañe nag, ndax kataballaahu la aghlibanna ana wa rasuli, te noonu noo farag Yàlla nag, ndax noo farag Sëñ Muntaxaa li mu wax. Bu jaree duma nañ leen di duma ci taalibe, bu jaree yeew nañ leen di yeew ci taalibe, mooy tamit rafet, mooy di duma di leen nuun xaaf tamit rafet. Bu jaree wat tam nañ leen wat, ndax wat islaam sopp na ko lool ci ku nekk ci aw yoon ak ku nekkul ci aw yoon. Ku nekk ci aw yoon mooy ki dem ba Màkka di aj, am na diggante boo xam ne faaw mu watu màggalee ko boroomam. Waaye laxad su ko defee moom moomu day féetewoog wet gi aaya bi wax laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiimin. Waaye ñi nga xam ne nag dañuy rëbëje itam di def aw safaan, nga xam ne ku ciy dem police sax fi mu ne bu la police bu lay dugg kaso dañ lay wat. Waaye yéen ñi def safaan itam Tuubaa bu ñu leen jàppee incha allah dañ leen di wat, ndax ndekete noonu la, mooy boobaa ngeen dajeeg suma radanaaw asfala saafiliin. Kee ma njëkk a wax itam mooy xat aflaha man zakkaha ba tax muy watu, waaye kii waxat xaaba man dasaha ba tax ñu koy wat. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk, du ngeen am ndam. Fii ak bawu leen nag du ngeen bàyyi ba keroog géej gi des toq wala walaat.
Politique bi, marché yi, football yi yëpp da ngeen ko bàyyi. Barkeb Cheikh Ibra mu mun leen ci dara.